واغفر لنا وعافنا بعافية تكون في الدارين خير عافية. واغفر لنا وعافنا بعافية تكون في الدارين.
Mbokk yi, ñu jël kàddu gi jox ko Cheikh Modou Bamba ibn Serigne Touba Diouf, moom Serigne Darou Seyni bu Keene, mbokk baayam Serigne Moudaaw Balla mii nga xam ni Serigne Cheikh mooy baayam, waaye Serigne Moudaaw Balla mii Serigne Cheikh Darou mooy baayam, jàmbaari baayam Serigne Cheikh Darou moomu nag borom Italie, kenn ku nekk xam na ni mooy borom bis bi, moo man ci bis bi, dëkk ci bis bi, dooleel ci magam, ànd ko rakkam soxna Maam Bousso Diouf ngir dooleel seen waajur wu tedd wa Serigne Abdoulaye Khady moom Serigne Mor Diouf Diatty. Kookee nga xam ni boo ko noon jot te xaman ko wala ñu nettal la ko, Serigne Mor Diouf Diatty rek ngay gis borom sawu jant. Serigne bi, kaddu gaa ngi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله بلا نهاية، كماله الشكر بغير غاية، وصلواته بغير عدد، مع سلامه على محمد وآله وصحبه، وبعد، فإنني لذي الجلال عبد، أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من ظواهر ومن غيوب. سألته بحق وجه الله مغفرة من جملة المناهي، تبت له من جملة الصغائر مع الكبائر ومن ضمائر. غافر ليغفر كل ما تقدم وما تأخر وما بينهما. فهمني العلم وزدني علما وعملا وأدبا وفهما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا، وفكرتي نوير وقلبي أرشدا، وذكر لبي وافتحا رب لي فتحا مبينا لا يرى لمثليا. يا رب إن أعطيتني فالشكر وإن منعت فردا وصبر. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di leen jox seen wàccuwaay, di jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi alxalifatul aam li tariqati almuridiya al Cheikh Mouhamadul Muntaqa Mbakke ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Waaye di siyaare mboolem njabootu Cheikhul Khadim gi, di siyaare bu baax Serigne Bassirou Anta Niang mi fi nekkal ak Cheikh Ibrahim borom Daarul Muxti. Ñu ngi ñaan suñu borom yàggal ko fi lool ak mboolem njabootu borom Daarul Muxti gi. Waaye di siyaare bu baax Serigne Moustapha Hafsa moom sëñ Modou Awa Balla, di ñaan suñu borom yàggal ko fi ak mbooleem njabootu sëñ Modou Awa Balla gi yëpp. Di am mbégte bu baax ak kontaan ci teew ci jataay bi. Mu mel ni dañ ñoo santoon ñu jàllale fi benn délégation boo xam ni Yàlla def na ñoo teew fii ci mbooloo mi. Ki ci jiitu mooy Serigne Thierno Diouf, xalifatu Serigne Mor Diouf Diat, teew na ci jataay bi ànd ak mbooloo mu takk ak délégation bu takk. Ki ci topp mooy Serigne Massamba Diouf moom Serigne Darou Seynabou, moom it teew na ci jataay bi ànd ak waa Darou Salaam yépp ak mboolem njabootu Serigne Darou Seynabou. Ki ci topp mooy Serigne Modou Awa Balla Diouf moom Serigne Touba Diouf, généralu Serigne Mor Diouf Diatty, teew na ci jataay bi ànd ak mbooleem waa kër Serigne Touba Diouf. Ki ci topp mooy Serigne Sawru Fall, sëtu Maam Cheikh Ibrahima Fall, teew na ci jataay bi. Ki ci topp mooy Serigne Abdourahim Ndiaye, sëtu Serigne Darou Hassan Ndiaye, teew na ci jataay bi. Ki ci topp mooy Serigne Modou Mbène Thioune ak i rakam ak Serigne Mame Mor Thioune Sanc, ñoom ñëpp teew nañ ci jataay bi ànd ak délégation. Ki ci topp mooy Serigne Fadilou Gueye, sëtu Serigne Mabey Gueye, teew na ci jataay bi ànd ak ay nit. Serigne Abdoul Ahad Mbacké moom Serigne Moustapha Absa teew na ci jataay bi. Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdou Chakour teew na ci jataay bi. Soxna Mbène Mbacké moom Soxna Momi Salih teew na ci jataay bi. Soxna Maam Faati Mbacké moom Serigne Soxna Maam Faati Diouf moom Serigne Amar Diouf Teew na ci jataay bi. Waa Touba Mouride Daara ja tamit teew nañ ànd ak délégation bu yaatu. Touba Mouride Darul Mouhty ak mbooleem dongay tarbiya yi, ñoom it teew nañ ci jataay bi. Ku ñuy wax Serigne Moussa Diop Al Machari, di sëtub Cheikh Ibrahima Diop Al Machari, moom it teew na ci jataay bi. Serigne Jili Jaxate, sëtub Serigne Bay Jaxate, moom it teew na ci jataay bi. Serigne Yadaali Ndiaye, doomi Serigne Aliou Ndiaye, moom it teew na ci jataay bi. Serigne Makhtar Sey, moom it teew na ci jataay bi. Waa kër Serigne Gorom Diouf ci njiital Serigne Moustapha Diouf, ñoom ñëpp teew nañ ànd ak mbooloo mu bari. Waa kër Serigne Gora Sarr ci njiital Serigne Cheikh Sarr, ñoom it teew nañ ci jataay bi. Serigne Moustapha Salih Diouf, moom it teew na ci jataay bi. Serigne Abdoul Aziz Mbacke moom Serigne Modou Awa Balla ak Serigne Kosa Mbacke moom Serigne Modou Awa Balla, Serigne Kosa Mbacke moom Serigne Moustapha Afsa ak Serigne Kara Mbacke moom Serigne Moustapha Afa, ñoom ñëpp ñu ngi leen di xaar ci jataay bi. Serigne Cheikh Sey moom Serigne Abdoul Ahad Souaibou, moom it teew na ci jataay bi. Serigne Mbacke Fall, sëtub Serigne Mor Fall Keek, moom it teew na ci jataay bi. Kon mbokk yi, dafa mel ni ñooñu jot a lim teew nañ jataay bi. Ku ñu wax Serigne Maam Cheikh Ndiaye moom Baye Serigne Ndiaye Guédé teew na ci jataay bi. Serigne Cheikh Gaynde Ndiaye moom Baye Serigne Ndiaye Guédé teew na ci jataay bi. Serigne Baye Cheikh Ndiaye ak Baye Abdoul Ahad Ndiaye teew nañ ci jataay bi. Kon mu mel ni jataay bi ay kilifa dong ñoo ko fees. Kon Serigne bi daa mel ni dangaa woote woon, waaye wuyu si nañ la. Kilifa yu baax yëpp, yu sell yëpp ñëw nañ ci jataay bi, rawatina waa sawu jant. Mbooleem ko satoo ci Cheikh Mor Diouf Diatty ñëw na teew ci jataay bi. Loolu day waral ni rek Cheikh Mor Diouf Diatty mbo aw ñooñam ñëpp benn lañ. Képp ko ci xewle rek, waa sawu jant gépp dañuy dem fekk si la. Kon ñu ngi ñaan suñu Borom subhanahu wa taala jataay bi mu def ko jataay boo xam ni jataayu texe lay doon ci barkeb Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba, barke borom Daarul Muxti, barke Cheikh Mor Diouf Diatty borom sawu jant. Ñu ngi jégalu bu baax ci kàddu yi, ñu ngi koy tuub bu baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Serigne Abdoul Ahad Ba, Serigne Abdoul Ahad moom Serigne Moustapha Hafsa, moom it teew na ci jataay bi. Ñu ngi koy ñaanal, di ko dalal, di ko wax ahlan wa marhaban wa sahlan fi hadihi al-buqaati al-mubarak. Kon mbokk yi, ñu ngi jégalu bu baax a baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokk yi, kàddu yooyu moo bàyyi ko woon ci Cheikh Ahmadou Bamba, doomi Serigne Touba ju ci sëtub Serigne Darou Seyni bu Keene. Di kàddoom di daanu ci la Serigne Mamour Mbacke moom Serigne Modou Bousso Dieng moom Cheikh Madal Fadal Fall aw Bousso, aw Bousso mati ñeng, mati ñeng lumba ñeng, lumba ñeng tànn ñeng afiyaay kër maamam. Jàmbaari Serigne Fallou ji, sëtu Cheikh Ahmad Bamba bi, xaadim borom jaam yi, ki deman ci géej gi def 7 at di ko am mbooraa nga fa Mbàkke, sama am rek ko def. Feggoog doomi Serigne Sidi Abdou Balay sabri Serigne Mbàkke maamam, soxna den seen libaasay maamam, moom la ñu joxoon Serigne Muudu Asta Jaxate ca meew nu Jaxate, moom te Serigne Amsatu Jaxate, Fat Jaxate, Mareema Jaxate, Abdourahman ak Balla ak soxna moom yi. Ñu jël soxna Fat Jaxate maamam jox ko Cheikh Ahmad Bamba, moom te Serigne Saliou Mbacke borom njàpp ndal ak borom njurul ak borom ndooka ak borom got ak borom mbuur, kii wax ni jox leen man ndaw ñi ma def ci ñoom la Sëñ Bamba defal ca mag ña, xëy na yelloo ma ko waaye ma barkeeloo ko. Ah, sëñ Modou Awa Balla am nga ndam.
Fa loolu muy Cheikh Moustapha, am na ko fi Yàlla bàyyi lu yàgg lool, barke borom daaru. Waaye di ci teg itam mbooleem kilifa yi fi teew yëpp, waaye di ci teg sunu kilifa yi, muy borom kër gi, muy Cheikh Mor Diouf Diatty tey ci kaw suuf, muy Serigne Thierno. Ñu ngi koy nuyu di ko siyaare moom mbooleem njabootu Cheikh Mor Diouf Diatty yëpp. Ah, di indi nuyoo bi ci sunu buntu nag la boo xam ne ñoom ñëpp ko bokk, waaye ñoom ñi defe ne nag ñoom ñi aju ci kër Cheikh Mor Diouf Diatty ñoo moom bis bi. Jàpp ne lu fi waaye def mbaa nga wax ko fi, Muy ngir luy jagal bis bi, daayira bii nga ko defal, muy bu kër Cheikh Modou Diatt bii nekk ci biir Touba. Sëñ Babacar leen di nuyu ñëpp, di leen gërëm ci taxawaay bi. Lu ci waay jàpp rek, nee na yëg nañu ko, gis nañu ko. Donte ne ñoom la war te lott nañu te ñu wuutu leen ca. Nee na loola gis nañu ko, ñu ngi leen di sant tey ñaan sëriñ bi nga xam ne moom la ñuy bokk liggéeyal, su dañ ci ngërëm muy Cheikh Modou Diatt.
Waaw kay, jeex na.
Kon sëriñ bi muy sëriñ Modou, waa daayira bi ñu ngi lay jox am nuyoo ak ay cant yu nu bëgg nga jàllaleel nu ko ci sa kilifa yi fi teew ak i seede yow nga xam ne dafa mënta ñàkk nag. Lu bari lañ koy baamtu, waaye lu bari lañ koy baamtu, waaye dafa ñor tey ñu wax ko mu leer nañ ñi. Muy ay kàddu yu cant yoo nga xam ne dafa jëm ci kii leen fi nekkal, ba bokk ci sampab Cheikh Modou Diatt fii ci Touba, muy Serigne Cheikh ak njabootam, te seenu yëngu ak seenu dal lépp di kër Cheikh Modou Diatt. Dañu taxaw ci taxawaay boo xam ne dafa ca am loo nga xam ne da leen a war, war ko, mu wuutu leen ca. Loola dafay yey taalibe yi ñu koy defal. Su bis bi mel nii ñëwee, ngeen teew yéen kilifa yi, ñu leeral leen ko cant googu, donte lott nañ ci, waaye xam ne mboolem daayira bi ñu ngi sant ci turu Babacar. Di la ko jaarale ci yow mii suñu kilifa, nga jàllaleel lu ko ci mbooleem say kilifa. Sëñ Thierno ngi nii toog ak rakkam yépp. Waaye cant googu lu ñu ca waxit ak junj lay doon, ndax waxtu wi xat na, waaye mëneefu koo wax lépp ci benn jotaay, ndax ay at la yoo nga xam ne dañu koy dund ak moom, mu di ca jëf bés bu nekk. Kon loola bu ko bëgg a wax ci bis du jax ak rawatina ci wax, rawatina waxtu wi xat na. Kon ñu ngi leen di seereel ab taxawaay sëñ Cheikh ci biir kër gi, lu ngeen yëg ak lu ngeen yëgul, ndax dana ca am loo nga xam ne léeg-léeg bu amee daañu nu yónni ci moom. Yónnent booba saa bu nu ko musaa dugal ci am noppam, xam nañu ci moom takk goo xam ne musunoo wax ni ma àggal lii te ñëw. Saa bu ñu ko musaa ni ko Sëriñ Touba ji, fu ñu ko joxoon ndigal li, su ñu ko musaa ni Sëriñ Touba yónnee na fi, nee na yitte sàngam am na fi ci njaboot gi, su duggee ci noppam Sëñ Seex du ca teg ma eggal lii te ñëw. Day daal di jóg rek, lu mu ko fekk leen bàyyi na loola. Taxawaay boobu mu leen taxawul ci loolu nag, te mënul di ñàkk, ndax njaboot gaa ngi fi, am litte yu su dikkee di ngeen war a jóg, kenn ñëw ci, mbaa mbooloo mépp jóg ñëw, te loola mu wuutu leen ca. Noonu ñu ngi koy defal nag noonu ak ñaan ak cant rek la nam, waaye ñaan gi nag yéen leen ko yaakaar, nii sàkk ngeen ñaanal nu. Waaye loola nag nampatal na ca njaboot gi nag ba ñu aw. Nu di ci seeral itam Sëriñ Moodu Awa Balla mesam mii nga xam ni da daan def buy jóg jàpp ci loxoom. Bi mu demee ba mel ni ba léeg-léeg mu am ngànt, moo ko wuutu ci loolee ngeen ko joxoon ndigal. Nu di ci yëg taxawaayam bu dëgër boo nga xam ni mel na ni la ñuy wax ku xam ni taxaw nga ci waggi jaambur yow a koy sut, daf cay feeñ. Yàlla nañ fi bokk yàgg lool, waaye saa bu wuutoo sëriñ bi ci loole it, donga yi ñëpp seen xol day sedd ci taxawaay ba muy taxaw ci liggéey boobee, def ko ni ko seen maam daan defe ak seen waajur yi ba agsi ci ñoom, du ca bàyyi dara. Loola nag moo xam muy loo xam ne kon donga yëpp bég nañu ci, mu dal seenum xel, rafet seen njort, waaye dolli seen yaakaar. Loola kon faaw cant yooyu bu ñu ko dajalee ba fees dell ci ñoom, saa bu bis bu mel nii ñëwee ngeen teew, sëriñ bi taxaw ak njabootam ak dëkkam, dana yey nag donga yi lu ñu ci néew néew kàddu ak lu ñu ci néew néew kattan, nu seereel leen ko, ngeen dolli noo ñaanal ñoom ñoo ñu xam ni te seenum xel dal ci ñoom, ni xam ni lii leen seen maam bàyyi leen moom ci lañu ne, ñëw ñu ci leneen de moom. Loolu moom donga yëpp mën nañ koo waat. Kon loolu donga yi seenu cant li ñu ci am bu bari na, waaye ñun ñu mu koy wax loo sunu xel guddut, sunu xam-xam bariwut, te sunu yéene bari na ca. Kon junj rek lañ ci man. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm di ñaanal sëñ Modou mook Cheikh Moustapha rakkam ak seen rakk bokk taalibe bi ak kër gépp, sunu borom doon leen a sàmm, aar leen, musal leen ci ndox. Ndax it nag bu ñu melan na neen it ñoom du sunu kilifa, ñoom ñuy sunu kilifa rek. Su ñu melan na neen it teewul ñuy sunu kilifa. Kon bi ñu melee ni ñu war a mel nag, faaw mu di sunu sag, dal sunu xel, ndax it sunu bénéfice la rek.
Waaw, kon loolu ci sant sëriñ bi nag. Kon ñuy dellusiwaat ci yow, muy Cheikh Moudou Awa Balla Diouf moom Cheikh Touba Diouf, di la sant, di la gërëm, di ñaan su borom doolee dëgëral sa taxawaay. Mbooloo maa ngi nii itam, ñi nga xam ne yow ay seen jëriñ, ñoo ñu nekk fii itam di la diglu te it di la dégg, waaye li ñu lay dégg gën a doolee dal sam xel, sunum xel. Yàlla na Yàlla doolee dëgëral sa taxawaay. Yaa sa mbokkum bopp Cheikh Moustapha Diouf, nga xam ni moom Cheikh Serigne Thierno Fat Diagne, ku leen gis, ku ci gis kenn gis ka ca des, te ngeen bokk itam yenn yitte, ànd koo bokk yépp, njabootu Cheikh Modou Diatte gépp, waaye nag ngeen di seen ndaw ca loola. Loola nag kon ndaw yii nga xam ne ñoom ngeen jiite te saakaar yépp génnut kër gi, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal, di la dellee siyaare itam, di ko siyaare itam, loolu la ko Babacar waxee, di siyaare itam mbooleem koo xam ne aju nga ci kër Cheikh Modou Diatte. Ñu ngi lay siyaar Alaaji Sam mu Abdou Samad Thioune mbii nga ñàkk barki dem ba te kër gépp ñàkk ko, di ñaan sunu borom dolli yërmande ci moom, xaare ko àjjana. Mboolem ñaan ya ñu ko fa ñaanal ak yi ñu ñaanal ginnaaw bi lépp, Yàlla na ko Yàlla nangu te sotti ko ci téeru jëfam di yow. Mu di koo xam ni kër gépp ko ñàkk, kër gépp ko ñàkk. Jàpp nañu ni mbaar bi moom am na kenn ko nga xam ne donte ni nag dara pop sëriñ bi moom du laal suuf, waaye am na kenn bu dëgër bu dëgër bu ci buur gu moom ku bokk ci kër gi yëngu. Kon loola nag bu dalee ci sunu kaw, dal ci sa kaw, dal ci mboolem njaboot gi, nu ngi la koy siyaar te di ko ñaanal. Waaye mu métti na lool, diis ñëpp nag, waaye sunu borom bi jeexalul dara. La mu defan ca moom, Yàlla na ko sotti ci njaboot gi ba def ca lu ko kawe, ba ñuy mën a àggale seen yéene yi bopp ak seen yu yéene wéjur ak seen yu bopp, te lépp sottee ci sa kanam ak nun nu bokkoo njaboot gépp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di ziar, ñoo ngi am mbégte bu baax di jaajëfalaat Serigne Touba bu baax a baax, waaye di santaat suñu jàmbaar ja Serigne Mor Diouf Diatty, waaye di ñaanal Serigne Thierno suñu borom gën ko fee yàggal, waaye gën a dolli ak wéram bu baax, ba mébét yi ma am, naal yi ma am, yéene ji ma am, lépp mu sottal ko. Di amaat mbégte bu baax di jaajëfal seeti Seexul Xaddim yi nga xam ne ñu ngi ci biir jotaay bi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Kàddu yi kàddu cant lay doon te luy gàtt lay doon, ngir bis bi mu teroo jëwriñu Serigne Abdoulaye Khady di Serigne Cheikh Darou dafa jot Serigne Modou jox ko ndigal ni ko Serigne bi nee na ñu fàttali bis bi te soññee ko te dox wuti ja moom num ci daan taxawee da koy yokk waaye du ko wàññi, ndax ngërëmul Serigne Cheikh loolu rek lay sàkku. Serigne Modou taxaw ja soññi ñu ci, fàttali ñu ko, daal di jël liggéey bi nga xam ni moom la daayira yi baaxoo doxe ci bis bi, mu jël ko teg ko ci suñu loxo ni nañ ko coordonné, ànd ko Serigne Moustapha mii nga xam ni moom it foofu rek la féete Serigne Modou, nga xam ne mooy njiital daayira Mafatihul Bichri waa kër Serigne Abdoulaye Khady. Mu jël soññi ñu ko, ñu soññi daayira yi, waaye nag mel na ni suñ soññee boobee dégguñu ko déggub tëlëj, dañ koo dégg dox ci, waaye dox gañ ci dox nag waral na jotaay bi num daan mel yokku na ba ñëpp xam ne bis bi kanam gi moom jëm na ca lool. Ba tax na kon sëriñ bi joxewaat ndigal ni nam ko bëggee woon amee na ko ni, waaye ñun ñi leen ko soññi woon kon sëriñ bi sant na, gërëm na, mi ngi ñaan. Mel na ni taxawaay bi rafet na lool, teewaay bi rafet na lool, waaye nag da ngeen a teew ba pare teewal ànd ko ak ñun. Mel na ni bu doon daayira Nooru Daarayni muy njabootu Serigne Modou Diatte gi dong ñoo taxaw ci bis bi, dama ni day doy, waaye nag la nga xam ni lu baax lu ne am na lu ko gën a baax. Mel na ni képp koo xam ne dëkk nga ci gox bi rek teew nga ci, fépp fu daayira nekk di liggéey Serigne Touba dagg nga sa yitte yëpp ñëw ànd ak ñun bis bi. Bis bi mel na ni du ma ni démb la commencé, barki démb la commencé, waaye heure boo fi dikkee lépp loo xam ne doomu aadama ko war a taxawee, taalibe kër gee ko war a taxawee, dëkkandoo yi, soppe yi, am di jàmm yi, jàpp naa ni ñun sax ñooñu ci man. Kon mbokk yi, daayira yépp ku ci nekk nañ la wooye woon ci bis bi, wuy see nga ko ba wuy see sax nu kawe seen jortu. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal. Moom de amul lu dul di sàkk, fas yéene wul lu dul di sàkk ngërëmul Serigne Mor Diatte, te xam na ne bis bi bu melee na mu war a mel mu am ngërëmul Serigne Mor Diatte, te ngërëmul Serigne Mor Diatte ñun mooy ngërëmul Serigne Touba ci ñun.
Te xam na ni Serigne Cheikh mi bëgg na, te bu Serigne Cheikh bëggee, Sëñ Thierno dina bëgg, te su Sëñ Thierno bëggee, ñu xam ne Sëñ Modou Diaty bëgg na, te loolu rek lan doon sàkku. Kon sant na ñëpp, gërëm na ñëpp, jaajëfal na ñëpp. Nu ci waay doxee, nu ci waay jàppee, nu ci waay taxawee, sëriñ bi gis na ko, mi ngi sant, mi ngi ñaan, te am nañ yàqin bu wér ne bu ñaanee sëriñ bi nangu ko. Kon nee na képp koo xam ne teew nga ci ak noo ci teewee, yàlla na sëriñ bi nangu sab liggéey, te bu ko nungee mu ful ko, te bu ko fulee mu defal la ko foo xam ne dootoo jëf lu koy yàq. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah, ngeen baal ñu àq, jërë.
واغفر لنا وعافنا بعافية